Tey ku ci mel ni Reug Reug daan na taxaw di laaj Soq Iba Mar. Boobu Soq raw na ko coowu làmb. Mais anamu tey? Waaw, Tyson 2 man du ma ko manqué benn respect. Parce que suñu grand la, moo ñu jiitu si làmb. Waaw, mun ko Tyson 2 bi muy bëri, ñun yaakaaruñu sax ne dinañ doon ay mbër. Waaw, gis naa ko dem nag si benn plateau, mu ne ay mboqam wala gars yi. Te gis nga des fois mbër war a jël avance. Tey millions yi ko kii nu mu tudd, promoteur bi doon fay. Gis nga ñi ko yàq ko combat bi ni kenn mënu ko see may 10 000. Yee da ngay war a dem jël benn avance, benn 5 millions boo war a dugal sa kër, wala benn 4 millions. Comprendre nga? Nga ñëw laajte benn gars mu ne la non non, bu ko jël, combat boobu du sa yoon, du sa yoon. Te kooku noonu di nga wax mënu yëkkati 100 000 francs bu wow kooku teg ko sa loxo. Comprendre nga? Te Tyson 2 mbër la, Tyson 2 amul ku mu munta daan. Waaw, parce que dafa dugg parcelle, man loolu gënoon tax sama bëgg combat, parce que dafa dugg parcelle, daan góor a soog. Daan Garga 2.
Après
Comprendre nga? Te ñooñu kenn mënu leen. Après mu bëreeg Franc.
Franc daal di ko daan.
Comprendre, Franc daa daan ko. Boo bëggee tamit ay caatu Yoof ak ñëpp bëri na ak ñoom, daan leen. Ñu koy nangu nag champion am. Comprendre nga? Mais mënoon na respecter tamit kàddoom. Digganteem ak promoteur, moo promoteur bi wax nañ. Man ak promoteur bi ñu wax ba ñu war a xëy dem jëli avance. Dem si parkinu promoteur bi, tase ak place am, dem jëli avance. Loolu moo si desati woon. Promoteur bi ne ok, Tyson 2 envoyé ma say photo, Ibou Ndiaye envoyé ma say photo, comme c'est confirmé, wax na ak ménagère yi, wax naa ak mbëri, bu subaa ngeen ñëw jël si avance. Tyson 2 envoyé ko 4 photo, man ma envoyé ko 4 photo. Tyson 2 moo ko envoyé photo yi, ne ko monté combat bi. Après ñu boole ñu, après waa ji def affiche bi. Affiche bi nag, bi mu duggee nag si guddi gi, xam naa nag si la ko gars yi gis. Waaw, commencé yàq, xam nga rek làmb dafa bëri ay mafia, affaire yi yàqkat yi.
Mafia bi, waaw.
Gars yi commencé nag yàq combat bi. Mais mënoon na ko jël parce que Tyson 2 xam nañ li mujjee bëri contre Caatu Yoof. Comprendre nga? Kon tey bu liñ ko fay sama combat bi moo triple liñ ko fayoon contre Caatu Yoof, te mënoon na koo bëre. Comprendre nga? Mënoon na koo bëre, ñu bëre, après affaire bi jàll. Parce que affaire bi du ay démb maa ngi koy dégg naa am naa 21 combat, xaw ma am naa 24 combat. Même bu fekkoon ne man benn combat laa am wala ñaari combat. Ah, jamono ji suñu borom dafa def ñun ñii ñoo fi xew. Ay xam nga fi may waxee. Waaw, ñun ñoo fi ne. Comprendre nga? Te dañuy suñu génnee mbooloo mi ñuy topp. Topp ñu ay Tyson 2. Comprendre nga fi may waxee? Tyson 2 maa ko ëpp supporter fuuf, du ma sax moromam. Man dama ràññee si lutte simple. Comprendre nga? Waaw, su ma jugee tey public lutte simple bi ñoo may topp. Yéen a ngi suivre sama dernier combat, Jax moo ko tëggoon. Waaw, ma jënd ay millions yu bëri stade, ay kilifa yu mag nekk suma ginnaaw. Ku ci mel ni xam nga Go Faye, monsieur le maire borom parcelle. Comprendre nga? Ku ci mel ni le PM, le premier ministre Amadou Ba. Xam nga ay Demba Soirée, ay président ASM Magadane. Xam nga transitaire yi. Man ay kilifa yu mag, port waa Mor wit, xam nga douanier yi, man yow Abou Ndour, xam nga li ma la wax, séeréer dafa bëri ay kilifa. Comprendre nga? Man dañ may jàppale, man bokkuma ak mbër yi nga xam te ne dañuy am ay billets di am ay problème. Combat bi boo gisee woon mu taxaw, kilifa bu mag moo woo Modou Baye Fall, promoteur bi. Si tega laay waxee ne ko utagal Obeury combat bu mag mu bëre ko, moom jaruñu koy fay. Obeury buñ ko fay. Man combat bi Tyson 2, man maanaam moom xaalisam ak sama xaalis lañ doon boole jox ko ko. Comprendre nga?
Sa combat bi passé jënd nga lu mat 5 millions say Parce que Diofior moom ak Doudou Sané ak Ndaamal Daara koy saa bu nu amee combat.
Voilà, si ay billets. Voilà.
Diofior ñëppay màbb.
Voilà, Diofior ñëpp ay ñëw parce que maire Diofior bi, ku su mel ni monsieur le maire yu si Diom, man day jàpp samay combat. Karim Sène, l'honorable député maire fi nga député région de Fatick bi. Karim Sène day jàpp samay combat. Combat bi passé, moo ma jëge bii si jógee waa Diofior foofu noonu ñëw.
Macha Allah.
Monsieur le ministre Amadou Ba moo ma jox nag, may ma 2 millions, jox ko raqam bi Abbas, parce que man foofu laa bokk. Ma ñëw si monsieur le maire Go Faye, borom parcelle. Go Faye mi nga xamante ne parcelle jamono jii nii nii nii, moom moo fa suñu borom moom nga fa teg. Man bokkuma ak mbër yi nga xamante ne dañuy am ay problème mu ay billets wala leneen.
Macha Allah.
Waaw, man billet yi day ñëw, kilifa gi taxaw bind chèque jox promoteur bi, ma yenu samay billet may ko samay supporter, man jaay ma benn billet.
Macha Allah.
Moo taxoon nag combat bi war a mun a taxaw. Mais Tyson 2 bu ñu demee ba si biir muy daw di def ay affaire, mais dina ko rëccu. Tyson 2 su ma bëree at bii, bu ma si bëree rek, Tyson dootuma wax ay waxam.
Koy bàyyi.
Dama koy bàyyi si ginnaaw, mais dafa waroon bëri combat parce que làmb la, Tyson 2 mun na ma daan. Tyson 2 amul ku mu munta daan. Tyson 2 xeetu bëree, Tyson 2 day bëri, day xeex.
Waaw, mbër la de.
Waaw, te mbër kaamil la. Man xam naa gars yi dañ doon wax ne non, des fois gars yi naan yaa ko mën, ma ne leen mënuma ko.
Non, mu mbër la de.
Tyson di mii mun na daan ku ne.
Mën na bëre, mën a xeex de, dëgg la de.
Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, loolu kese la, mais gënuñoo doon champion. Man li ma def si mbapat, Li ma jël si ay mbapat, li ma def si lamb simple. Xaaju xaajaat Tyson 2 du ko def.
Macha Allah.
Ba année bii passé moo si mujj man jël drapeau chef de l'état, jël open, jël chef de l'état bi. Comprendre nga?
Macha Allah.
Kon ñun nekkuñu n'importe qui si làmb ji. Kon bu toogee fii di wax ay waxu raw yenu 30 combats.
Très bien.
Man ma am 5 combats, mais man nga nit yi gën a jox bopp ko yow.
Dëgg la.
Te balaa mu ko doon weddi tey mu ñëw toog, ma toog, Aziz Baye Ndiaye wala Alburax ñi ñu toog jox ñu ku ne 30 bëgg ko billet. Ñu xool ndax moom dina jaay sax benn.
Aziz mi lay dégg ak.
Comprendre nga? Yee ñun ay mbëru gox lañ.
Macha Allah. Lamine, dañu gis barki Dembo Ndiaye ñaa bu ndaw daanu ci ki nga xam ne moom mooy Zarko. Dem jëli ama neex bi daan Bébé Diène. Mu mel ni logique yooyu ñuy wax loolu amatul, ah, ay combat 30 ak 10 nangam ak loolu dafa mel ni amatul ci làmb ji léegi.
Léegi amatul beneen facette bu bees moom, comme ni ko Ibou Ndiaye waxee. Defe naa ni moo ki nga xam ne mooy Tyson 2, combat dàq ko, combat bu neex la. Parce que Tyson gëj na bëre. Bu ñuy xool li Ibou Ndiaye def ci mbapat, Tyson defu ko. Kon pour man làmb jaadu na ñoom ñaar ñu bëree, te xam naa ni comme Baye mi ngi koy dégg wala Aziz, dina ko proposé ñi nga xam ne ñoom ñooy internet yi ak.
Même instant bi Tyson 2 sax bu bañee garaawu, mais Jordan moom taxaw pare na. Baye Ndiaye mu ngi si saag bi di ma dégg. Na ma jox avance, na jox Jordan xaalis. Barki Seydina Mohamed, Jordan pare na pour ñu bëre. Forza bu Faas bëgg naa ko. Man amul benn mbër moo xam te ne yaa ngi takk ngemb instant bi, parce que ñu dafa am catégorie gu ñu bokk. Fii ak 2 at, 3 at, grand yi dañuy bàyyi, ñoom Bombardier ak ñoom Gris Bordeaux, mag yooyu, gars yi dañuy bàyyi.
Waaye ngeen war a yéeg dem.
Ñun ñoo war a yéeg, ñun ak Franc, Reug Reug, Serigne Ndiaye, ñun ñooñu wës jàmbaar yi.
Très bien.
Xam nga fi may waxee, ñun ñoo war a nekk ci si kaw parce que ñeme nañ entraînement, ay xale lañ te am nañ doole te am nañ ginnaaw.
Macha Allah. Très bien. Dembélé, yow laay interpellé. Dafa am lu mu wax sànq, mu ne ay xale yu lutte simple lañ, mooy comme Weuz Jàmbaar bi, ah, bu semaine bi ñu génn ci semaine bi moom mooy meilleur lutteur ci wàllu lutte sans frappe. Te teewul mu ngi takk ngemam di bëri dóor. Dafa am ñoo xam ne ordinateur tey mu ngi ci ñetteelu combat. Parce que Bruno la fi daan fi kii Ousmane Gandigal, troisième combat am la war a bëri ak Moul.
Ousmane Gandigal.
Mais bu amee combat ci Sénégal yi yëpp a yëngu. Donc dafa mel ni ñoom de mooy moom mooy Weuz yi nga xam ne kii, mais xale yi nga xam ne seen turu bi ñu am lutte sans frappe moom la ñuy indaale fi nga xam ne mooy làmb, mooy Reug Reug, mooy Serigne Ndiaye 2, mooy Franc.
Ci làmb.
Donc xam bi ngeen xam lutte sans frappe dafa mel ni loolu am na solo de Dembélé.
Waaw, déjà c'est que làmb ay paramètres la. Combat pour mu taxaw dafay bëri ay paramètres. Tyson 2, Obali la gën a arrangé que Tyson 2. Gis nga Tyson 2 bi muy bëre Franc, manager am dafa newoon bul jël xale bi, parce que xale buy dem la, champion buy dem la.
Oui.
Obali si yoon boobu la nekk.
Ci yoon bi la.
Obali c'est un dangereux adversaire, redoutable adversaire si Tyson 2. Xam nga moom boo ko bàyyee dafay topp jomam ak ni mu xam, mais day xam ni am na âge ci xale bu ndaw la te am na doole, macha Allah.
Oui.
Bu affiche bi génnee, dina am ñeneen ñu ko woo. Lu mel noonu pour mu taxaw, promoteur bi am na expérience, dafay taxawal ba pare doo ko wax. Parce que boo xoolee Bébé Diène ak Zarko, lu ko bëgg a yàq loolu la woon. Dañoo annoncé fekk na des na tuuti. Sécuriser wuñu woon contrat bi. Prochaine fois dañuy sécuriser combat bi.
Waaye ba pare soog a waaw.
Mais Tyson 2 buy bëre ak Obali, Obali 90% mooy favori. Xam nga moo ëpp compétition, moo gën a féete ndaw, moo ëpp doole, moo ëpp jàppale jamono juñ toll nii.
Moo ëpp ko compétition, moo gën a féete ndaw. Oui. Macha Allah.
Donc Tyson 2 du jël risque. Jordan ak yow ak Jordan mooy combat bi. Jordan nangu na, il paraît que laaj na 5 millions xawma.
Waaw.
Nañ ko ko fay ngeen bëri, parce que kooku poids lourd la. Dafa bëgg a relancer carrière am.
Non, du fii nga koy relancer de.
Waaw, loolu
Jordan kay xanaa feneen waaye
Waaw, mais
combat de géant la boobu,
fii.
waaw.
combat de géant la. Mais effectivement man bu ma yoroon Tyson 2 dama koy naa baax bàyyil fii Obali,
Waaw, combat boobu dara dàqu ko. Waaw. Waaw.
Ëppale.
nga dem bëre xale yi nga xam ne ñoo xaw a toll ak yow doole. Parce que mbër tamit doo xool sa intérêt ba lor intérêt keneen. Yaa man Tyson 2 jamono ji mun na bëri, am na fit, champion d'Afrique la.
Macha Allah.
Mais dafa war a xool plan de carrière am. Parce que dafa am lu mu manqué. Tyson 2 bu daan bëri avant, ndaayaan dañu doon supporter ay kaar kaar kaar. Pikine ñetti mbaar la dëkkoon. Tyson 2 bu daan am combat day fees del ak ay kaar, mais léegi tey amatu ko. Parce que dafa nekk am baisse de régime.
Ouais.
Bu duggee ci yow, bu amaatee défaite rek dafay gën a surux. Te dafa yàgg ci lam, bëgg na tukki bu yàgg, mënul tukki pour dem daanu ji dooleem.
Macha Allah.
Doo ko yàqal carrière am. Da nga dem jooran nga bëre ak moom, ñaari combat de lourd la.
Waaw.
Très bien, am na solo. Weuz, teggi bi gars yi di teggi dafa mel ni léegi bëri na ci làmb. Yow yaa ngi ci teggi bi wala yaa ngi Yaa ngi si pare nga pour bëri ñëpp, yow Weuz?
Ah, teggi de xanaa ñun war nañu cee mën a génne ñun ñii di wàcc ci lutte simple bi.
Waaw.
Ndax jàpp naa ne képp kuy wàcc ci lutte simple yëpp bawoo fi kenn. Ndax lutte simple moom da ngay dem fekk fa mbër yëpp, ñëpp nga fay fekk. Kon amul kenn koy teggi wala.
Amoo combat, yaa ngi ci waxaale wala promo ñoom bàyyi ngi wax ak yow, ñoom gars yi?
Waaw, ñoom bàyyi moom mu ngi wër chaque jour. Mais xam nga rek ñun lutte simple bi dama ne est-ce que du ma ko tegee nële.
Waaw, boo ci nekkee rek.
Da lay yàqal sa plan de carrière lutte avec frappe quoi. Da koy yeexal, da koy yeexal trop.
Warul mën a nekk.
Ah.
Warul mën a nekk.
Mais da koy yeexal quoi. Xam nga ñun presque dañuy compétir rek parce que li ñuy toog di entraîner day metti, dafa metti. Te mënuñoo toog te mënoon ni athlète nga.
Waaw.
At bi yëpp nga ni benn yoon ngay tax ngemb dugg ci géew.
Waaw.
Kon su boobaa sa athlète war nañ ko mën a xoolaat. Te yaa ngi entraîner matin, midi, soir.
Oui.
Comprendre nga bëgg benn yoon nga at bi des fois sax nga année blanche toog 2 ans nga ni da ngay compétir. Comme ñun.